Jërë ngeen jëf internet yi bàyyi xel MPROD TV, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant, di am mbégte lool jàkkaarloo yéen. Ku ñu jàkkaarloo nii nag duggulet, xam ngeen ko bu baax, mooy Serigne Bada Kéemaan mi nga xam ne mooy le marabout du peuple, Serigne Bada bu Sénégal. Ah, mu nekk nag loo xam ne ràññee nañ ko bu baax ci réew mi moom it Sénégal nag tey ci ay jàngonte Coupe d'Afrique. Gis nga ki nga xam ne moo nekk suñu naataango Côte d'Ivoire, ñoom ñi nga xam ne ñoo organisé woon Coupe d'Afrique nag moo ñu éliminé. Coow li bëri na lool, ñuy masawu nag gaynde équipe nationale, di masawu Aliou Cissé, waaye tamit di masalu réew mi. Sëñ Bada, ñu nuyu la tamit di la masawu li nga xam ne moo ñu daal tey.
Waaw, di leen fay Paco, di leen nuyu, di nuyu tamit Mpro Medoune, borom kër gi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di wax seen liggéey rafet, di nuyu Sénégalais, di nuyu diaspora bi, rawatina mboolem ñu ñuy seetaan ci internet yi, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wax dëgg Yàlla, defet bi métti na, waaye waaw, waaye dafa mel ni dafa gën.
Waaw, dafa gën,
parce que boo xoolee comme dañoo perte match bi te Ivoiriens yi dañoo gunge, jàpp gars yi gunge leen ba seen biir hôtel yi. Jàpp naa ne buñ gañe woon, beneen tension mënoon na jug boo xamante ne ni amaana tey du gën.
Waaye gis nañ loolu.
Waaw, mën naa am kon tey dina demee neen ba muy tuddeen fi indi ay kees wala yu kenn xamut. Kon Yàlla moom toujours rek li gën lay def. Kon di wax alhamdulilah rabbil alamin, waaye nag di wax loo xamante ni war nañ ko seetaat bu baax a baax. Parce que nag dinaa la wax benn affaire bi fi ministre Matar Diop di fi nekk.
Matar Ba.
Matar Ba. Bi mu fi nekk Paco, lii yëpp am fi woon.
Déedéet.
Jël na équipe bi ba ànd ak moom ban indi coupe. Yàlla dogal na ko fi mës a jaar, mësul sottee say loxo ci Matar Ba. Loo sottee mu nekk jàmbaar, faq dëdd, nekk guerrier, am fulla, am fit, am jom. Bi mu fi li mu fi nekk yëpp, lii mosu fee am, mais tey ji bu fi demee ba lii di am, doy na waar, mu nekk loo xam ne war nañ ko seetaat bu baax a baax. Xëy na amaana nag loolu du ma ci sori.
Da nga jàpp ne Matar Ba moo gën ci ñun quoi.
Non, Matar Ba bi fi nekk Paco, lii yëpp amu fi.
Maanaam?
Lii yëpp amu fi, ay supporters dem fii, ñii duñ lekk, duñ naan, yu mel noonu kenn xamul.
Mais da nga jàpp ne loolu manque d'organisation dafa am ci ministère des sports wala ki nga xam ne moo jiite tàggat yaram?
Non, mais bien sûr, boo xoolee bu baax, parce que erreur yi am foofu bëri na, faay yi bëri na.
Waaw, gis nañ ay Paco génn, ñeneen génn ne seen dundin foofu ni mel demeewul noonu, te ñoom tamit ay douzième gaynde lañ quoi. Ku ma am ndey, ku ma am baay da cee am.
Voilà, tu vois, donc ñi nekk ci yenn hôtel, ñi nekk ci yenn hôtel yi, loolu dafa nekk loo xam ne dafa xaw a doy waar. Et puis boo seetloo mbëru làmb yi rek, dafa mel ni dañu soxloon ñoom ay sécurité, je ne sais pas, parce que mbëru làmb yi rek boo xoolee moom leen yóbbu.
Ñëpp rek lañ yóbbu.
Ay sportif ñu ngi fi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg. Yooyu yëpp topp nañu. Ak sëriñ si nga xamante ne nii dañoo poñ réew mi ci ay duul.
Waaw.
Loolu tamit.
Loolu aussi lu jar a souligner la.
Lu ñu dal rek, boo xoolee ñoom ñoo ñu ko teg, parce que da boo gisee xeexante bi seen biir. Ndax imaginer sëriñ bi taxaw ne la 1-0, kii taxaw ne la 2. Donc da lay leer na match bi bu démarré, kenn ku ne du bëgg a fen. Kenn ku ne tey am na ci maanaam match dana am. Kenn du ñu yéene Sénégal sax mu gagné.
Dëgg la.
Parce que kenn ku ne la nga waxoon, boo sañoon day am.
Day am.
Kon yooyu dañ ci war a jug. Ñu wax ni président Macky Sall war na taxaw ci loolu bu baax a baax, ba charlatan yi tëj seen làmmiñ, parce que li ñuy xam dara, li ñuy wax dara xamuñu ko ci. Ñoo xamante ni nii tey jii koo ci woon téléphone, li mu lay njëkk a laaj mooy yow la kan.
Waaw.
Boo fëggoon buntu, président Macky Sall war na taxaw ci loolu bu baax a baax, ba charlatan yi tëj seen làmmiñ, parce que li ñuy xam dara, li ñuy wax dara xamuñu ko ci. Ñoo xamante ni nii tey jii koo ci woon téléphone, li mu lay njëkk a laaj mooy yow la kan.
Waaw.
Boo fëggoon buntu néegam, dalay laaj yow la koo kan la.
Ma ginaar.
Voilà, donc ñoom xamuñu suba, suba Yàllaa ko xam.
C'est vrai.
Parce que ak jaamam yi mu ko xamal te duñ ko waxe. Donc il faut tamit ñoom charlatan yooyu ñu tëj seen làmmiñ. Wa ilaa ñu dajale leen. Man bu ma sañoon sax, dañ leen di dajale ñoom ñëpp, yóbbu leen stade, tàllal seen nara.
Ndax wax ju rëy ji.
Ndax wax ju rëy ji, parce que lu ñu dal rek ñoom ñoo ñu ko teg.
Yaa ngi wax léegi sa biir wax nga ne bi fi Matar Ba nekkee, lu ci bëri lu ñu doon dund ci wàllu sport demeewutoon nii. Lépp dañ ko tegoon ci ordre, maanaam ci lu jub kocc. Mais boo xoolee ñu ci bëri nga ne ñu ngi yóbbu ay mbëru làmb, mel ni ko soxla woon ay sécurité. Yow da nga jàpp ne kon ministre bi ay mbëru làmb la yóbbu, mais yóbbu na ay influenceur. Boucher Fadam chroniqueur làmb la aussi, mais yóbbu na Boucher influenceur.
Non, lekkatu omelette yooyu du ma wax ci ñoom, ñoo xamante ne nekk wuñ fa lu dul yee ñu julli, jàpp, ñaan Yàlla, ànd ak jour yi, nekk fa di vidéo, di filmer ay lekk ak ay omelette ak yu kenn xamul.
Mais da nga jàpp ne ñoom ay lekkatu omelette lañ.
Yooyu xam nga yooyu mën na ñàkk quoi, parce que ban koy def am na ñoo xam ne soxloo nañ ko, di xiifoon nañ. Te ay doomu Sénégal ak doomu réew mi nañ. Te ñun Sénégal dañ ci pays de la teranga la, ñu jàngal ñu partagé. Bokk donc lu mën a xew rek, yooyu war nañ ko mën a invité. Donc yu mel noonu yu bari bu dee am, Yàlla suñu borom mën na bañ a wàcce barke ci foofu, parce que boo xoolee Mën nga dajale, boo dajale woon CAN bi yëpp, Sénégalais ñoo leen mën. Wax fa dëgg Yàlla, Aliou Cissé am na conseil, mi ngi déglu. Aliou Cissé mën na li muy def. Joueurs yi tamit, macha Allah, ay xale lañ, mën na li ñuy def. Xanaa mennum Sadio Mané mi nga xamante ne moo takk jabar. Te man dama ne woon bu ma sañoon mu bàyyi ba CAN bi weesu mu doog a jël soxnaam.
Ah déet.
Mais looluy dëgg.
La nga jàpp ne Sadio Mané li mu jël soxnaam moo tax ñu dund lii ci la bokk aussi.
Waaw, mais mais looluy dëgg, day wàññi lu bari parce que CAN mënul jege si bi nga naan da ngay takk soxna boo xamante ne mosoo am soxna. Loolu tamit dafa xaw a doy waar. Sadio Mané bu laalee bal daanu, bu laalul bal daanu. Paco, loolu aussi, waaw, jàmbaar la, jàmbaar la moom.
Mais Sadio def na lim mën a. Mais sëñ Bada, jàmbaar la, yaa ngi koy wax léegi, nga jàpp ne ñoom lekkatu omelette yooyu noonu lu ci ba ëpp teg nañu ko d'après yow sa xalaat bu gàtt, mais ñu si bëri dañ ne sëñ Bada lu ko frustré mooy liñ ko yóbbu rek moo tax mooy critiquer ñooñu di leen xas.
Non, man waroon naa waajal naa bay dem. Man tey jii dama am ci liggéey bu ma nekk parce que bul fàtte ne Sidi Diop dafa war a dem le 2 juin Zénith, incha Allah rabbi.
Zénith waay waay
Donc suba teel di ci liggéey, ma ci ànd ak ñoom di ci liggéey bu baax a baax.
waay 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 waay, c'est vrai.
Te loolu liggéey la parce que c'est du nekkul lu ndaw parce que bu fa toll ni Zénith, salle bi bokk na salle bu gën a mag ci Europe. Donc ndaanaan yu bari dafa tëgg. Bu Maxu suba teel jëlee tey ku mel ni Sidi Diop muy xale mu yóbbu ko fa, loolu dafa laaj liggéey. Sidiki Diabaté war a ñëw fii le 2 mars, incha Allah rabbi, fii ci Sénégal si CES.
Waay waay waay.
Loolu aussi dafa laaj liggéey. Donc man ci yooyu laa focus. Man normalement dama waroon a dem suba. Suba man laa waroon dem, donc sama billet mi ngi fi, Maxu suba teel wutal noonu lépp.
Ci Coupe d'Afrique bi. Ok.
Waaw, donc man awma jafe-jafe dem. Waaw, man xaaruma kenn pour dem, wax dëgg Yàlla.
Bon, la nga jàpp ne am na ñoo xam ne dañuy xaar kenn pour dem.
Waaw, non, man la nga amuma ci kenn, maanaam man apprenti du ma apprenti benn jeeg wala benn góor Yàlla, déedéet.
Mais boo waxee loolu comme si que dafa am ñoo xam ne ay apprenti benn góor Yàlla lañ quoi.
Waaw, non, man duma bokk maa ñi nga xam ne dañuy téyel ay seen moroomu góor ay dàll. Man du ma saar boobu, du ma façon boobu.
Déet waay. Mais lan nga gis ne doxul, surtout ñu bëri ñu ngi critiquer li nga xam ne moo nekk kilifa yi jiite équipe nationale.
Toll ni Zénith, salle bi bokk na salle bu gën a mag ci Europe. Donc ndaanaan yu bari dafa tëgg. Bu Maxu suba teel jëlee tey ku mel ni Sidi Diop muy xale mu yóbbu ko fa, loolu dafa laaj liggéey. Sidiki Diabaté war a ñëw fii le 2 mars, incha Allah rabbi, fii ci Sénégal si CES.
Waay waay waay.
Loolu aussi dafa laaj liggéey. Donc man ci yooyu laa focus. Man normalement dama waroon a dem suba. Suba man laa waroon dem, donc sama billet mi ngi fi, Maxu suba teel wutal noonu lépp.
Ci Coupe d'Afrique bi. Ok.
Waaw, donc man awma jafe-jafe dem. Waaw, man xaaruma kenn pour dem, wax dëgg Yàlla.
Bon, la nga jàpp ne am na ñoo xam ne dañuy xaar kenn pour dem.
Waaw, non, man la nga amuma ci kenn, maanaam man apprenti du ma apprenti benn jeeg wala benn góor Yàlla, déedéet.
Mais boo waxee loolu comme si que dafa am ñoo xam ne ay apprenti benn góor Yàlla lañ quoi.
Waaw, non, man duma bokk maa ñi nga xam ne dañuy téyel ay seen moroomu góor ay dàll. Man du ma saar boobu, du ma façon boobu.
Déet waay. Mais lan nga gis ne doxul, surtout ñu bëri ñu ngi critiquer li nga xam ne moo nekk kilifa yi jiite équipe nationale, ñii naan Aliou Cissé, ñii naan ministre bi, ñii naan kële, ñii naan kële.
Non, xam nga Aliou Cissé lu ñu ko wax tooñ ko parce que Aliou Cissé indil nañu ko, daan nañ ko critiquer ba mu indil ñu ko. Joueurs yi tamit ñu ngi ciy critiquer ñëpp, moom Sadio Mané ñooñu ñëpp, wax dëgg Yàlla indil nañu ko lu ñu kenn mës a defal.
Waay waay.
Kon ñooñu félicitation, def nañ lin mën ak lin mën, wax dëgg Yàlla. Yàlla nag mooy maye ndam, amaana Yàlla xañ nañu ko, waaye nag erreur yi nga xamante ne waroon nañ ko xoolaat bu baax a baax, ñu war koo moytu parce que ñun ñëpp ay doomu Sénégalais war ñoo def kumba am ndey ak kumba amul ndey.
C'est vrai.
Parce que nag Paco, munoo dànq sa ceeb bu nen bu sa dànq ceeb bu nen sex ba pare ne man du ma sex, loolu xam nga loolu mënul nekk, nan waxante dëgg.
Dëgg la, c'est vrai waay. Siisante bi quoi ak soxorante bi quoi ci entre influenceurs yeeg yooyu noonu.
Waaw, kon waaw, kon merci, merci beaucoup. Kon waa non, man je suis le mara du peuple.
Mais yow sëriñ nga, yow doo influenceur. Waaw.
Waaw, man je suis le mara du peuple, man askan bi laa fi nekkal, man askan bi ma jaral lépp, man sama réew laay waxal. Moo tax tey ma am lu ma naqari, am lu ma metti. Maa ngi nii toog sama biir avion fi mu toll nii, ma jas bi mu tijjee ba léegi mosuma faa teg tànk.
Te yaa ngi doon waajal.
Donc dama doon rêvé tey pour teg fa tànk, dem ci hôtel, mën a senap, mën a vidéo, def ni samay moroom yi vidéo ci avion bi.
Waay.
Tey loolu lépp xañ na ma ko, tey dama am lu ma metti trop. Li ma gën a métteeti nag, am na ci loo xam ne sax Paco du ma ko wax parce que sama tey damaa jooy ba sonn Paco, dama waroon a tukki.
Mais da nga jooy, mais lan moo la gën a métti, lu tax lan moo mi am lu la métti mënoo ko wax?
Paco, lu gën a neex dugg avion, vidéo senap, ma dagg sama dagg ma ko suba teel daggal ma billet, defal ma lépp, jox ma valise su yére, jox ma lépp, mooy yëpp mu jox ma ko.
Dëgg da billaay wallaay dëgg la de.
Tey mënumaa dem, maa ngi nii Paco.
Mais yow lekkatu omelette yooyu nga doon wax, ñooñu il était tellement confiant, ñoom jàppoon nañu Sénégal coupe bi day ñëw de, ndax seen xar kanam sax loolu la ñu wane, te wane nañ tamit dañoo bëgg équipe bi bon ci luñ ñoom ñooñu.
Ñooñu lu ñu dal ñooñu ko teg parce que nekkuñu lu dul ambiance ak biir topp kenn, ñoom topp ñu équipe nationale bi.
Ah bon, ñoom liñ topp seen bopp.
Gis nga naa la wax benn affaire Paco, surtout suba teel. Gis nga moom ñooñu ngay wax, surtout rawatina Boucher, war na am taxawaay ci réew mi fi mu toll, taxawaay boo xamante ne nii. Xam nga tey jii da ngay dem ci Wally Seck gis fa kii di Ñaaxarañ Lo, Taxawaay ba am solo.
Ñaaxarañ waaw.
Di yëkkati xaalisam di jox gaay yi.
C'est vrai waay.
Di dimbale musiciens yi. Di dimbale ñëpp. Pourquoi pas Boucher Ketchup, tëggkat Sidi Diop wala tëggkatu Pape Diouf waruñoo mën a tëgg ba pare mu jël joxe.
Amul taxawaay bu foofu.
Mais pourquoi yow da ngay xalaat chaque jour da ngay yëkkati 100 000 francs jox ko gars yi, di xalaat 200 000 booy jël ci maxu suba teel?
Donc da nga jàpp ni moom.
Mais Boucher tey jii waroon na mën a tey jii li muy woote bu dee dëgg la. Waroon na mën tey jii jël ay nit fii propre xaalisam, yóbbu leen ñu dem seetaani match bi.
Moom door nañu par série penalty, toog nañu, kenn ku nekk doon fëgg dënam nag naan Sénégal dina jël coupe bi, kenn ku nekk di wax. Mara du peuple, yow nga doon ñaankat, bon, jant fi nekkoon sëriñ, lu tax defe woon comme say morom yi tamit nga ñaanal équipe bi génn wax, wala da nga bàyyi wàllu ñaan léegi?
Non, xam nga, dinaa la wax benn affaire buñ di jaawale. Sama genre dóorkat yi ñoo fi bari ak sëriñu internet bi ñëpp.
Kon yow dóorkat nga?
Non.
Woon ci wàllu ñaan gi.
Paco. Àdduna wërngal képp xam nañ ne sëñ Bada Kéemaan ku ko dàq dul ci réew mi gisuñu ko.
Am nga droit wax li leer.
Sëriñ si ngay gis ñëpp ci internet bi duul rek nañu def ñoom it. Mooy seen métier, feebaru jàngoroy duul nan am. Damay wax benn affaire, dama ne àdduna bi buñ doon wër ay duñ doon def concours duulkat ah Afrique, bu leen neexee nañ ñëw Sénégal, nan tànn sëriñ si rek yóbbu.
Ñi si
fu ñu dem ñooy jël pied, maa la wax loolu. Fu ñu dem ñooy jël pied.
Mais est-ce que duñu jàngal lu bari aussi?
mën nañoo Duul, am nañ fit, capable nan, ñeme nañ Yàlla, ñàkk nañ jom, dara safu leen. Boo leen doon vaar fii ba suba, du tax ñu bàyyi. Ah, tey la wàllu gën a ay.
Ban conseil ngay jox comité d'organisation bi nga xam ne ñoo àndoon ak équipe nationale, rawatina ministre des sports bi, parce que jiite sport yombul, sport du làmb kese, du football kese.
Dëgg la. Waaw, dégg li ma la wax, il faut l'homme qu'il faut à sa place, loolu rek la.
Donc kon ki fi nekk.
Ki fi nekkoon daal, Matar Ba, wax dëgg Yàlla, ñëpp gis nañ seen bopp, baaxul na de. Waaw, Matar Ba moom macha Allah.
Donc da nga gis ne ki fi nekk daal.
Ah, Matar Ba daal xam naa ne sportif la baax, macha Allah, bañ na ko ba da daan génn di football ak di def lépp, di entraîner. Waaw, wax dëgg Yàlla, kooku moom mention spéciale.
Mais am na ñu ne yow dañ la tegal barrière ci ministre bi fi nekk nii, moo tax nga la ñuy koñe yenn saa yi di leen classe parce que amoo fa accès.
Non, man topp ma leen sax, man jéem ma sax topp ministre wala ma koy lijjanti, non, soxlawu ma ko parce que na def liggéey, man ma def sama liggéey. Waaw, yi fi Yàllaay maye. Wax yaakaaruma kenn ci ñoom, man Yàlla rek laa yaakaar. Topp ma kenn. Waaw, Yàlla rek.
Mais lan moo tax yóbbu ñu ay supporters, donte ay supporters dem na, ñu bëgg a yóbbu ay influenceurs, ay mbëru làmb comme ni nga ko waxee noonu, loolu amul njëriñ aussi?
Waaw, moom loolu kay moo jaaxal ñëpp nga Paco. Xam nga am na loo xam ne dafa naqaree wax.
Parce que tamit presse baa ngi fi, ñu si ëpp demuñ aussi.
Xam nga, dinaa la wax benn affaire, xam nga réew mi léegi lan lañ xewal. Da ngay nekk sëriñ, bëgg a nekk sëriñ, xëy suba tuddee sa bopp sëriñ.
Dëgg la.
Jël sa grand boubou sol, teg sa kaala, wut say waxkat ñu lay waxal.
C'est vrai.
Léegi nag bëri na ci ñoo xamante nii dañuy woote woo ay homme politique. Ah, jël seeni waxkat teg leen, ñu di leen waxal. Ñu toog seen client climatisé, muy sedd kuy di majji majji.
Dëgg la.
Jeex na, point.
Bañ am poste.
Waaw.
C'est vrai, d'accord.
Loolu war a seetaan
fu la nii nag match yi jeex na, fu la nii gars yi ci élection yi la ñuy jëm, di nga gisati sëriñ ci génn, kenn ku nekk naan di way gagné.
Élection yi moom, man wax dëgg Yàlla, réew mi ni ko Macky def, ni mu ko liggéeyee, teg ko ci yoon, yee Sénégalais yi, yaakaar naa ne gars yi duñ topp kenn ku dul Macky, te Macky ñëpp Amadou Ba lañu joxoñ.
Am nga ci droit.
Ñun ñëpp Amadou Ba lañu toppaloo, te Amadou Ba wax dëgg Yàlla mate na ko, ndax nit la koo xam te ne ba jàng jotee jàng na, am ay diplôme, dem bitim réew jàng, mot li jàngam, liggéey fa, nekkoon fa di ko liggéey. Ablaye Wade gis ko, xam ne xam-xamam Sénégalais yi, africains yi soxla nañ ko, mu indi ko ci réew mi, teg ko fi.
Am nga ci droit.
Wax fa dëgg Yàlla, bi Macky Sall ñëwee tamit xam ne Amadou Ba ku baax la, ku jub la, ku sell la, mu jël ko teg ko ci wetam, jiital ko.
Ok.
Kon
sëñ Bada, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw.
Di jégalu ci heure bi.
Waaw, maa ngi leen di jégalu baax a baax. Non, tey yaakaar naa ne tey nelaw du yomb.
Du yomb. Ndax lan?
Nelaw du yomb, non.
Dóor yee métti.
Tey dafa li ñu metti, li ñu metti moo bari.
Xaaree wuñ ko woon.
Am na loo xam ne sañ ñu ko wax sax, mais li ñu metti dafa bari. Waaw. Xëy na bu ëllëgee bu nu dinañ eggale ci dugg ci yeneen domaine.
Am problème.
Incha Allah.
Amal jàmm rek, jërëjëf.
Jërëjëf Impro.